Right, suñ kanam ñu am Lamin Jallow, ñu gën ko xamee Beck, mu organise Road to Cameroon. Soo leen ko déggee nag mooy waajal lii di Gambia for the first time ñuy play si AFCON bi. Lamin Jallow nag mu am lu nga xam ne bugg na ko defal lii di réewam di Gambia. Yaakaar na di ko def nag, waaye this time around mu ñëwee big surprise bu nga xam ne kenn foogewul ko woon, mooy ama Naira Marley dina ñëw fii si biir lii di ama réew mi. Waaye dinañ laaj ci di Lamin Jallow si ban amam la ndaw loolu di ñëwee fii si biir lii di réew mi ak ban yëg-yëg la si askan bi di war a yëg seen boppa fii si biir lii di réew mi. Beck, ñu nuyu la bu baax a baax.
Mbay, maa laa fay, happy to be back again, alhamdulillah. Star TV always, always supporting. Mbay, alhamdulillah, affaire yi easy wut daal, waaye comme nu ma la ko waxee rek, waxtaan naa because suma jabar moo tax ma gën ci dugga. Ñu def Road to AFCON with Naira Marley, one of the biggest artists in Nigeria, with our artist Gambia. We make a Road to AFCON. So day show bi, comme nu ma la ko waxee, we have a raffle draw. Ticket yi mu ngi am serial number yoo xam ne so lucky fans yi dinañ win ticket pour dem Cameroon seetaan boy.
Well, lan moo waroon pour nga def this idea pour oo kii di Naira Marley fii si biir lii di réew mi? Mënoon ngaa toog rek nga ne ok, Gambia qualified nañ, bàyyi rek ma dem ak suma njaboot dem play lii di Gambia, waaye nga am si beneen yëg-yëg, lan la waraloon loolu?
Non, because xam nga suma jabar moo ñëwaat idea bi, mu wax ma ko, so ma jàppale ko si boobu, because moom mu ngi si woon si industry bi, lifin bi, yaa ngi understand. So man xaw ma si woon dara, so moo ñëw mu explain ma lu bari, so ma ne ko ne baax na, naa la jàppale si ñu nekk si. So Road to AFCON bi ko xam nga ne GFA bi ak government bi mënu ñoo dimbale fans yi yëpp pour dem seetaan ma. Am na ñoo xam ne bëgg nañoo dem, so mënuñoo dem. So we come to this, ñu xam fundraising, bring Naira Marley, one of the biggest artists in Nigeria, ak suñu artistes yi. Xam nga fans yi génn si suñ feesale stadium bi, we will have the amount ñu bugga. Ñoom ñoo moom event bi, so ñu génn si ñu support ko.
Well, naka la wala mel ak yow for the first time nga nekk as a player pare nga organise a show like this, sa jabar taxaw la bu baax a baax, naka la mel ak yow jamono bi?
Non, man dafa tough nag si starting bi because mënuma ko cope, nit yi di call call, waaye after suma jabar took over everything because man dama dee dem train, I don't know anything about this. So waaye lii taxut suma train yaaxu. So bu ma ñëwee Gambie sax, every day dama dee dem train si gym bi, si beach bi di train, keep fit, because am nañ holiday balaa ñoo dem training camp. So suma jabar ak because am nañ promoters ak team yoo xam ne we are working with them. So suma jabar mu ngi coordinate ak guys, so things are going well.
Jamono bi fu ñu toll, ndax ticket génn na, ndax génnagut, fu Naira Marley toll jamono sa diggante ak moom, communiqué sa jabar, foo leen toll?
Yeah, fu mu nekk nii ticket yi génn nañ, ticket yi ñëw nañ démb, am nañ ticket yi. So dem nañ si branch si yëpp yoo xam ne ñoo jaayal ticket si LTD, GT Bank, one of our main sponsors, ñoom seen branch yëpp dañ ko faa jaay ak flyers yi. Li fi affaire yi génn na tey, ticket yi mu si, because mënuma nii tur yëpp, waaye flyers yi mu ngi out. So ñu génn ku nekk Gambien ku nekk mu jàppa si mu siyaasi ñëpp ñu génn si ñu feesal stadium bi. So lii pour ñoom la.
Well, nga def lii for the first time pour Gambia, pour some of the fans yu nga xam ne ñu ngi toppa kii di Beck pour ñu dem foofu si biir lii di ama Cameroon. Tey lan nga mun a wax lii di ama compagnie si ak individuel yu nga xam ne ñoom ñoo war a mun a ñëw pour fesal stade bi, pour mu am doomi Gambie ñu nga xam ne tey seen loxo jotul gannaaw pour ñu mën a dem foofu si biir Cameroon? Lan mooy message bi pour ñooñu, compagnie si pour war a ñëw?
Non, compagnie si bind nañ yëpp, bind nañ compagnie yu bari fii, waaye xam nga rek yaa ma gën a xam bay. So response bi baaxut. So am na yeneen gars yi leen ñëw sax ñu use leen suñ lifin si, suñ flyers yi, suñ billboard si, gars yi respond ñu benn tey. So man bugguma depend si benn nit. So man maa jël xaalis bi yëpp, ma oo musicien bi Naira, ma fay ko. Am na logistique yu bari man maa ko defal suma bopp, so without waiting anybody. So man fu ma nekk di waxee rek, fans yi ñu génn ñu ñëw jënd ticket si pour ñoom la, because ñun solu si dara, pour ñoom la yee.
Well, ñan ñooy nekk artistes yoo xam ne xëj na dinañ leen fekka si fii si biir lii di ama réew mi, ndi xam nañ ne Naira dina bàyyee ko foofu si biir di réewam? Ñan ñoo nga xam ne rek ñoom ñu war a nekk surprise musicians si Independence Stadium bi?
Yeah, am nañ fi musicien yi Gambien yi. So Naira dina ñëwaat feccakat yi, because déma def nañ fecca ay audition competition pour, because mu ne dafa bëgg a feccakat yi Gambien yi ñu bokk ak ko fecca, because xam nga ñoom Nigerian yi seen feccakat yi daal kaal macha Allah ñu ngi top, because Gambien yi tamit gis nañ fi xale yu bari yoo xam ne dañ bugg a fecca. So déma jël nañ four best yi, because dem nañ audition bi NB foofu feesoon na teb si ngoon. So jël nañ ñi ñu war a jël, so ñoo ñooy fecca Naira mi li feccakat bi. So am nañ fi Gambian, am nañ fi ST dina perform. Ñoom Hussein Dada, ñoom Tifli, ñoom Chronic Boog, ñu bari dinañ perform, mu si flyers yi.
Alright, finally fu ñoo daaneel rek mooy for the first time yaa ngi dem represent sa dëkk Gambia AFCON, loo xam ne musuta am. Gis nañ players yu mag yëpp try nañ seen bopp waaye mënut a possible, tey yéen a ko possible la. Lan nga yëg pour war a dem represent Gambia for the first AFCON in the history of Gambia, mu war a nekk in the next 2 weeks?
Yeah, Mbaye, comme lu ma la ko yàgga waxee rek, wax naa la ko du tey, interview yu naan am yow, dama la dee wax ne suñ groupe bi, suñ ñu tuddaat sax, suñ set of players yi, soo balaa ñoo bàyyi football dañ bëgg a yóbbu Gambia beneen level. So Yàlla def na mu qualified loo ñu AFCON, we are very happy. Waaye fans yi, because gis naa bu affaire yi génnee, everybody was, ñu ngi wax, ñu doon wax picking bi ak stuff like that. Dëgg la, xam nga sélection moom musu da fair, waaye comme léegi coach bi def na décision am, ñu ñëw ñu support team non moo important. Léegi Gambia moo important right now, ñu ñaanal team bi as usual comme ni ko dee defee.